Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar. Seen histoire yi nga xam ne dañ leen koy indil saa su nekk ci seen chaîne bi, moo tax da ngeen ñuy may doole di abonné, topp vidéo yeeg histoire yi nga xam ne nii ñoo ngi ko fiy jàllale. Voilà, gis nañu ànd gi jóge nañ ci histoire boo xam ne nii diggante mag la woon ak rak. Histoire bi nag am ñum neex lool. Voilà, ba ñenn ñi sax dañ ñuy wax ni maanaam war ngeen di continuer bu baax a baax a baax, gën a yokk histoire yi. Voilà, mais histoire bi nag bu jeexee, xam nga dootuñu ci mën dara. Waaye gars yi dañuy bëgg rek ñuy wax ci histoire bi parce que daf leen neex tellement que ba nga xam ni ndax dafay dëpp jamono, te jamono ji dañ fay yegg si appelante beeg. Voilà, yaa ma gën a xam. Tey nag ñu ñëw ci benn histoire boo xam ni mi ngi ci société bi, mooy doom yi nga xam ne dañuy réew. Li tax ñuy réew nag mooy seen papa ak seen yaay day am xaalis, dañuy am xaalis. Voilà, dañuy am xaalis ba nga xam ne nii kenn mën laa wax seen xaalis ni mu toll. Léegi benn doom la ñuy am, man naa doom jigéen wala doom ji góor. Voilà, bii nag histoire boo xam ne doom ji jigéen la, mooy Awa. Papaam ak yaayam dañoo am xaalis, waaye ku mu gis daal da lay ñàkke kers, ndax papaam ak yaayam am nañ xaalis. Voilà, papaam ak yaayam am nañ xaalis. Loolu la xale bi xam, ndax xale bi gisul kenn koo xam ni daf koy yedd, kenn du ko yedd, ndax papa ji bëgg na ko, yaay ji bëgg na ko. Benn benn la ci seen yaay ak seen papa, maanaam benn bu jigéen la ci yaayam ak papaam. Moo tax gëmewuñ ko, te am nañ alal, te xam na ni alal moom, xam na ni alal ji moom moo koy doon bu papaam ak yaayam gaañu woon. Léegi nag ci loolu yaruñu xale bi, waaye xale bi lu mu bëgg rek dañ ko koy defal. Xale bi réew na réew goo xam ne nii. Xale bi nag Awa la tudd, Awa. Voilà, papaam ak yaayam la nekkal, waaye Awa réew na réew goo xam ne nii moom ku mu gis rek dana la wan ni la maanaam am naa, am naa. Mais nag ak mujjëm day doy waar. Lii nag série la boo xam ne ni dañ koy continuer ba keroog muy jeex. Voilà, waaye xale bi fi muy mujjee moom du neex. Voilà, ndax saboté gi muy saboté nit ñi ak ñàkk kerse gi muy ñàkk kerse nit ñi, moom Awa mi, ndax sama yaay ak sama papa rek yor na. Xam nga loolu day am ci société bi. Da ngay gis koo xam ne nii papaam ak yaayam moom dong lañ am, ci kër gi la ñuy nekk ak moom. Daanaka mën na ne duñ ko yar, seen loxo du ko laal. Te xale boo ko yoree danga koo war di yar. Voilà, chaque jour, saa su nekk war nga koy jubbanti, ndax bu ko defee alal jooju ngeen yor, bu ngeen fi jógee mu mën koo seere téye ko. Mais bu ngeen ko bàyyee ci lu ko neex, voilà, ku mu gis rek jànni la, ku mu gis waawa saaga la, wala ku mu gis rek xas la. Mais ñëpp bokku na yam. Am na ñoo xam ne ni mën na leen a xas wala mu saaga leen, xale bi jaare fe yàqule. Day am, am na ci société bi. Moo tax xale boo ko yoree danga koo war di yar. Moo tax nag Awa mi nekk ak yaayam ak papam, yaayam ak papam moom dong lañ am. Am nañ xaalis ba nga xam ne nii te xale bi rek lañ am. Wala xale bi nag lu ko neex rek neex la leen. Wala xale bi lu mu bëgg ci kër gi loolu mooy am. Kenn mës ta gis li xale bi bu jàngi jee sax ca barabu jàngukaay ya, day jàpp ne moom foofu moo fa dàq a jàng. Voilà, tiitër bi fii. Voilà, doom bu la ko Yàlla joxee muy benn ci yow, ngeen am xaalis, bu ngeen ko bëggee bàyyi ko ci ni mu mel, bu ngeen demee rek xaalis bi dana tasaaroo, dana ko yàq, ndax dana daje ak ay moroom yoo xam ne ñoo ko gën a réew, gën ko réewum xel, nax ko, lekk xaalisam. Gis nga ko, xale bi bu papaam waxee ak moom sax da koy mere, day mer. Boo yaayam waxee ak moom day mer. Maanaam daal kenn du ko wax dara. Moom daal ci kër gi la ne, moom kenn du ko wax dara. Moom lu mu bëgg daal, Awa daal lépp lu mu bëgg moom loolu mooy am. Bu nee yaay ji toggal lii, yaay ji loolu lay togg. Bu nee papaam tey defal lii, loolu lay def. Dafay am ñoo xam dañuy bëgg seen doom ba duñ ci am sago, ba duñ ko nangoo yar. Waaye loo am xaalis, loo am xaalis xaalis, war ngay sóor ne sa doom danga koo war a yar, parce que yar boobu nga koy yar noonu, di ko tere muy bàyyi, di ko digal muy def, loolu moo koy dimbale ëllëg boo fi jógee ba bàyyi fi alal ji. Mais nag bu fekkee danga koo bàyyi ci sagom, day def lu ko neex, te après alal ji mën na koo ñàkk. Waaw, mi ngi noonu. Xale bi sax fi muy jàngee sax daf fay wane ak réewandeem. Fi muy jànge laa wax de.
Maanaam xale yi nga xam ne ni sax ñoom lay fekk ci barab bi muy jàngee, da leen fay wan ak réewandu goo xam ne nii kenn mënul xam noo koy nettalee. Xale bi yëg na boppam, xale bi góos na ngaam. Bu ñëwee foofu noonu moo fa gën a yambare ci am njàng, ndax moom daanaka li muy incarné foofu noonu ak li muy def ci bopp xale yi mooy: sa papa am na xaalis, sama yaay am na xaalis, lu ma neex lay def. Wala xale yi tamit, xam nga dañ koy xaw a ragale xel, dañ koy bàyyi xel, ndax xam nga loolu dafay am. Dangay gis koo xam papam day am xaalis, bu nekkee ci ay moroomam sax dañ koy bàyyi xel. Voilà, moo tax nag xale bi noonu la mel ci biir daara ji. Moom daal jàpp na ne daara ji mooy fi dàq jàng, te daanaka yaa ma gën a xam. Am na ku ñuy wax Omar nekk ci biir daara ji, moo ko dàq jàng, waaye gis nga ko, Omar du ko may dara. Voilà, chaque jour da koy xas ak di ko def lu nekk, gis nga ko. Waaye li tax loolu dinaa leen indil li tax mu koy xas ak lépp. Voilà, ustaasam yi tamit, voilà, chaque jour saa su nekk dañ koy yedd, dañ koy jéem a wala teg ci axe. Waaye moom it ba tey rek mooy li ma wax rek, day wane ne maanaam daal baay beeg yaay ji am na xaalis, mais chaque jour saa su nekk day am, mais du tee fii nga xam ne mooy barab bi ni lay jàngalee moom bokkut ak sa kër. Barab bii ngay jàngee moom dana la yar. Voilà, bu fekkee mokkaloo sax parfois dana la bàcc bàccal, waaye dangay gis ni sax, voilà, ustaas yi dañ koy bàyyi xel. Voilà, day nekk ci daara ji di troubler, voilà, di nekk ci moroomam yi, di leen wax naka su dul noonu. Te loolu dafa nekk loo xam ne nii lépp fi mu ko teg mooy sama papa am na xaalis, sama yaay am na xaalis, ñu ragale ko comme xaalis. Voilà, te loolu nekk na li nga xam ne nii dafay am sax daanaka ci société bi. Voilà, xale bi ba tey rek bu ñëwee ci ay moroomam daal, nee naa la bu warta jiitu sax moom mooy jiitu. Voilà, chaque jour saa su nekk, mais lii daanaka mën naa ni dafay am. Mais chaque jour nag ñu mel nii dañ leen a war a teg seen ànd, xamal leen nag ni leen daara je du seen kër, maanaam fii di école bi ak seen kër bokkul. Voilà, fii moom dañ lay yar, boo demee sa kër nag, voilà, parce que boo jógee sa kër ba dugg ci école bi, ustaas bi moo yor say responsabilité ba keroog ngay génn école bi. Voilà, boo jógee ci école bi nag ba keroog ngay duggal sa kër nag, boo duggee sa kër nag, sa papa ak sa yaay moo ñoo yor say ay responsabilité. Voilà, kon boo ñëwee ci école bi da ngaa war a yaru. Voilà, ñoom ustaas yi nag doon nañu ko yar, di ko xamal àdduna, naan ko nii ngay doxalee, nii ak nii, xaalis dëkkul fenn, nangam nangam. Voilà, Omar mi muy xëccool, Omar bi nga xam ne nag moom ko mën a jàng la. Voilà, école bi yëpp xam na ni moom moo jiitu ci école bi, moo dàq jàng ci école bi. Voilà, Awa mii nag nga xam ne ni papaam ak yaayam nee na dafa am xaalisee bay tax muy tëb di dal ci kaw moromam yi, moom daal Omar lay bañ a gis. Voilà, Omar nag dafa nekk ku mën a jàng, waaye seeni maanaam papaam ak yaayam amuñu xaalis, nee na ku mën a jàng la, waaye dafa mujjoon nag moom mënatut a dox. Voilà, léegi nag comme mënatut a dox, am na problème mu tànk, léegi nag ñu jëndal ko pousse-pousse ngir bañ njàngam mi yàqu. Léegi nag mu nekk ci pousse-pousse bi di dàng, di jàngi, di ñibbisi. Voilà, jàngi boobu muy di def di ñibbisi, ndax parents yi am nañ ci moom yaakaar. Ndeysaan, da ngay gis rek doom ji ndeysaan dem na ba mënatut a dox, waaye am ci moom yaakaar ak mën a jàngam moo tax ñu wutal ko pousse-pousse muy jàngi di dem di ñëw. Voilà, gis ngeen oustaz bi mu ngi noonu. Oustaz bi nag xam nga daanaka mi ngi commencé nag, voilà, di yedd, voilà, élève am yi. Voilà, yéen ñi nga xam nag yéen a nekk ci commentaire, est-ce que lii nekk na loo xam ne, parce que oustaz bi dafa gisee papay Awa, ndax Awa daa dem ci kër ga laya lay ne voilà, bu ma demee ci école bi dañ may ñàkkal fayda, voilà, ca ginnaaw lañ may teg, voilà, man damay jàng, ñu bu may jàng xam nga ñu may ree, nangam nangam, kalaame daal. Léegi papa ji ñëw fi nag waxtaan ak oustaz bi. Mu waxtaanee ak moom ba pare nag, xam nga rek yaa ma gën a xam, xaalis moom jurul jàmm, am na nu mu def ak moom, xam naa ne. Voilà, léegi nag muy ñëw nag di yedd xale yi pour ñu bàyyi Awa tout tranquillement. Voilà, buñ ko xasati, buñ ko def dara. Te oustaz bi kat waroon naa leerlu bu baax, waaye nu mu ta leerlu, waaye xam nga, voilà, papa ji moom gis ndax moom am na nu mu def ak moom rek. Voilà, mu ñëw rek commencé nekk ci élève mi di wax ak ci aju, waaye fa Awa de mujj nag mooy dàqati fa Awa de mujje. Voilà, gis nga Omar a ngi nii ci puus-puus la ko ay param teg ngir rek bañ am njàngam yàqu, ndax mën a jàng gi nga xam ni Mën na koo jàng. Respecté gi nga xam ne ni moroomi élève am yi respecté nañ ko, ak ustaasam bi respecté bi nga xam ne ni respecté na ko Omar, nga xam ne bi fu ustaas bi nekkul Omar mën naa jàngale. Waaye xale bi nag moom di Awa, te chaque jour muy cëpp-cëppi di wadd di dal di doose ay moroomam, di leen wan ne maanaam sama papa ak sama yaay am nañ xaalis, dafa sonal Omar. Te moom ca école ba mu nekk daanaka xaala wala kisir xamul ko, ndax njàng nekkul ci boppam. Moom daal xas seeg tiitaroog yooyu daal moo nekk ci bopp bi. Voilà, léegi nag gis nga ko, Omar buy jàng si, bu ñëwee ci école bi da koy xas, lu ne la koy wax. Ñu da koy dem sax ba naan ko boo dee woon sax ñu jël, ndax Omar école bi jàng gi nga xam ne ñëpp nangul nañ ko mën a jàngam. Xale bi loolu lay bañ a gis. Moom jàpp ne daal comme moom la papam am xaalis, moom la yaayam am xaalis, moom moo war a raw ci école bi, moom la war a ñëpp war a déglu. Voilà, parce que xam nga xaalis doxul jàmm. Voilà, Omar nag amul lu mën a wax, ndax xam nga dèjà benn ay tànkam Yàlla téye na ko, ma ngi ci pousse-pousse bi. Xale bi réew na réew goo xam ne ni tiim ko di ko xas. Waaye fa muy mujjee nag, yéen ñi nga xam ne chaque jour saa su nekk yéen a ngi ñuy topp ci sunu histoire yi. Voilà, bu ko defee nag ensuite dinañ ñëwaat ci deuxième partie bi, ba troisième partie, ba quatrième partie, ba cinquième partie. Bu ko defee nag Awa nan lay mujjeeg Omar mi ak tiitaroom gu metti gii.